Kon mi ngi noonu, mu nekk daal mbirum Guy Marius Sagna ak suukaru koor jur na li nga xam ne moom mooy polémique. Maa ngi dégg sax Mame Birame Wathie di tooñ que ne daal Sonko ngi ci yenn affaire yooyu noonu, Diomaye mi ngi jommal paa yi, mais ñun ñi ngi waxtaanee mbirum suukaru koor alors que réew mi am na fu mu toll. Foofu nag am na benn kii boo xam ne benn brèche bu mu bëgg a tëjee pour wane que ne ñun dañoo dellu ginnaaw daal en quelque sorte.
Wàcc Mame Birame, maa ngi koy ziar.
Waaw, mi ngi noonu, mu nekk poste boo xam ne amaana reetaan lu na lool.
Mame Birame Moom wàcc wàcc.
loolu. Reetaan lu na trop sax.
Wàcc nit ñi dañ koy soog a découvrir. Alors que voilà, man Sidy Lamine moo taxoon. Sidy Lamine maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla leen tax.
Allahumma amin.
Waaw, du ma taay di tudd Sidy Lamine ci sama.
Dëgg la, mënul ñàkk.
Ndax en fait moom rek laa xam ci wàllu bii nii. Voilà, mais boo xoolee wàcc Sidy Lamine moo ñu ko njëkk a jox. Xam nga nit ñi ne dañ ko découvrir woon ndax plume bi. Mais boo leen wàcc, boo leen concourir ci mbind, dina la escanté. Ndax loolu rek la mën.
Njàmbaar la.
Moo tax bu bindee rek, voilà, wax bi nag mënuwu ko lu bari. Wax bi mënuwu ko lu bari, je vois que temps yi mu ngi ciy góorgóorlu, di def ay effort, mais il est très fort en écriture.
Voilà.
Li mu wax dëgg la, dafa bëgg a wax ne dañuy yëkkati suñu niveau débat rek. C'est très simple, français bi nga ko waxee nag moo neex rek.
Dëgg la.
Mais waaw, dafa bëgg a wax ne dañuy yëkkati suñu niveau débat ndax y a plus important que li ñuy waxtaanee nii. Affaire sukkaru koor.
Suukaru koor.
Loo xam ne 13 millions la ci année. Mais c'est de l'argent, mais boo jëlee institution mel assemblée, seen budget ni mu toll plus de 20 milliards, nga génne ci 13
13 millions, voilà.
Voilà, mais dafa bëgg a wax ne y a plus important et que pour man opposition bi lay waxal que bu ñuy jafandu, comme li ma la doon wax léegi, bu ñuy jafandu ci ay kàddu Guy Marius Sagna, Nañu xool débat fi mu gën a kawe quoi, ñu nekk.
Wax nga dëgg. Ñu nekk fa. Am na solo bu baax a baax a baax. Ñu daal di jàll, Modou, ci leneen. Dikk nag ci Thierno Alassane Sall, mbirum CEDEAO ak présidence beek loolu li këy ne daal ca gàttal dañoo camoufler diplomatique, maanaam humiliation la ñu def bu ñu choisir wala ñu tànn keneen, bàyyi ki nga xam ne moom mooy le président Diomaye. Waaye nag li ko waral rek mooy que moom le président Diomaye maanaam daal affirmé wul, s'affirmé wul, dëggalul bu baax a baax ki nga xam ne rek moom la daal di doon. Ba léegi loolu waral daal confiance bi nga xam ne amaana waroon na ko mën a dégager, gis nañ daal loolu li peut-être amul. Naka Modou ngay jàngate kàddu Thierno Alassane Sall ci li nga xam moo jëm ci mbirum CEDEAO, rawatina li mu wax le président Diomaye?
Ça fait mal.
Ouais.
Ça fait mal. Bon, mal bi nekkul kaddu yi, mais mal bi mooy un intellectuel ku ñu mën a jàppee intellectuel ci niveau Thierno Alassane Sall mu mën a wàcc ba ci niveau bi ndax politique, ça fait mal en fait. Dafay rejoindre waxi Mame Birame bi. Ça fait mal de voir, c'est que Thierno, le problème que j'ai mooy Thierno ouvre plusieurs fronts alors que yow benn front bi mënoo ko gagner. Parce que il faut que comprendre, gis nga politique. Déjà il faut gars yi nañuy focaliser sur l'essentiel, nga bañ di ibbi plusieurs fronts. Boo xoolee Ousmane Sonko daf ko théoriser woon ci waa Pastef bi. Mu ne leen soo amee objectif bu fay daay bële na le te ku boyal ci côté bi nga wàññeeku lee doo ko fay.
Yaakaar naa ko nga dëgg.
Tas, il est dans plusieurs fronts et que front yi benn bi mënu ko gagner. Tas déjà on a du mal pour que moom mu convaincre ñu ci dossier ASER bi. Il a commencé avec le dossier de l'ONAS. Fu mu mujjee waxatoo ko sax, mu waxatu ci.
Waxatu
bi ñu ko woowee entendre ko ci la ci gëj a wax. On sait pas ce qui s'est passé ci en bureau enquêteur. Mu ñëw Gàddu dossier ASER bi.
ci ASER.
Yow yaa ngi koy wax xale bi déjà yaa ngi débattre ak moom, mbir mi mënagul leer, mënoo ñoo wax lu ñu convaincre, ngay tijji ay beneen dossier boo xam ne ay plume nga ciy perte. Dossier CEDEAO, xam nga démb ñun ñëpp samedi la ñu gis ne Diomaye est pressenti. Kan moo ñu ko wax? Kenn toog ko gis ko ni ci réseaux sociaux yi.
Dégg yëg man yëg kiiwuñu ko fenn.
Ñu ne Diomaye est pressenti. Nga ñëw tey Lundi ñu ne la finalement président Sierra Leone lañ ko def.
Loolu lañ ci am.
Moom Thierno mu wax ne CEDEAO ñëpp xam nañ ne présidence bi c'est à tour de rôle. Ay loola nekkul élection, nekkul ay loola.
Ay loola,
Malgré, voilà, xëj na ñoom dans le interne bi ñàkk mu am ay dëkk yu ci ànd yu ci àndul, mën nañ ko discuter. Sénégal, Senghor nekk na président CEDEAO, Abdou Diouf nekk na ko. Abdou Diouf a été président, je pense, en 1981, Mu ngi nekk CEDEAO, je pense 91. Je 90 daal, peut-être Abdou Diouf def na 9 ans. Soo nekk président CEDEAO.
CEDEAO.
Macky Sall 2012 mu jël nguur gi, 2016 la njëkk a nekk président CEDEAO. Yaa ngi dégg?
Waay.
Diomaye ñëw def un an de mandat.
Un an.
Pour man, li ma gëm mooy bu CEDEAO bu ko proposé woon poste bi sax, il va décliner. Il va décliner.
Lu tax nga wax loolu, Modou?
Waa, ndax ab xam nga nit bu pratiquer dara ba pare dina ko wax, da wax ji da koy bàyyi xel. Xam nga ko théoriser ne la penseur dañuy wax ne rix la kay carnet de voyage. Suñu mag ñi bu ñu doon dem Màkka, bu ñuy bind téere yooyu ñuy bind, lépp lu ñuy wax dëgg la. Voilà, lépp lu ñuy wax dëgg la. Et que ndax dañoo jëm ci yonent bi, lépp lu ñu la wax amul. Mais mag moo xam ne dafa nekk ci buntu bàmmeelam di ndenkaane, kooku lu mu la wax dëgg la. Mais dama jàpp ne ku nekk ci nguur ba wàcc, lu ci ëpp ay regret rek ngay am. Ñooñu lu ñu la wax rek da nga koy jàpp. Abdou Diouf, Abdoulaye Wade moo nañu ne nguur boo ñëwee toog 2 at yu njëkk yi doo gis dara.
Lu ñuy wax.
Te Abdoulaye Wade bi ñu ko wax, il a été deux fois comme trois fois ministre sous Diouf. Jël nguur gi en 2000.
2000.
Bi ñu demee ba fin mandat ba 2011 12 si la ñu defal révélation, mu ne nguur boo koy soog a jël doo gis dara. Te moom il avait 7 ans. Léegi yow, pour man, Diomaye jamono bi ñu toll nii, xam nga boo déglu ak docteur Abdourahmane Diouf da lay wax ne Diomaye il apprend vite. Pour man jamono bii nii, au fur et à mesure ñuy dem, muy gën di jekku réew mi, di ko gën di ko téye. Yooyu boo ci nekkee mënoo ko booleeg agenda wu CEDEAO. Xam nga agenda, ndax CEDEAO bi ñu nekk nii, dañu nekk ci CEDEAO bu divisé, CEDEAO bu naqaree lijjanti.
Waaw, loolu tax nag bu la président nekkoon nag dina boole.
Waa déedéet, day gën a andi problème. Gis nga CEDEAO bi ñu nekk nii, ndeya man de vraiment le président Sierra Leone ñeewuma ko, ndax CEDEAO boo xam ne la dañ ko gasal bàmmeel ba pare ba war koo rob, ba war koo rob, li koy joxaat vie lu compliqué la. Ndax tey Diomaye tey bu diriger CEDEAO, nga foog ne nekk nga président CEDEAO, da ngay ñëw nga changer dynamique gu CEDEAO bi yëpp. Non, non, pour man daf koy gën a décrédibiliser moom bu jëloon tey CEDEAO. Léegi mais loolu noonu sama appréciation bopp la. Li damay Thierno li nga xam ne li mu wax.
Thierno.
Sierra Leone ñu ngi gëj a nekk, ñu ngi gëj yor président CEDEAO 1981 82. Dafa yàgg.
Yàgg na moom.
Léegi yow bu nekkee Sénégal bi nga xam ne jël na ko, Wade jaar na 81 de, Abdou Diouf jaar na fi jël ko. Wade jaar fi jël ko. Macky jaar fi jël ko.
Jaar jël fi.
Ñun de bu ñu ko doon xëccoog Sierra Leone entre guillemets, kan moo ko war a jël? Bu nekkee ay loolu rek.
Sierra Leone moo ko war a jël.
Waaye léegi yow Thierno Alassane Sall, en tant étant intellectuel, est-ce que war nga taxaw di poser le débat ba bu ko jàppee revers diplomatique? Dañuy wax dëgg donc.
Te nee na tamit ma yokkal la ko rek pour nga yóbbaale ko, mooy que li tax moom président mënul wane boppam, lépp Sonko la. Waaw, lépp premier ministre.
Waaw, moom xam nga da maa bëgg rek paas. Gis nga Ndeya yow mii, Ndeya yow mii, Ndeya yow mii, xam nga rek damay commencé di moytu de. Ndeya yow mii ngay jël Thierno nii di ma ko paas nii.
maa jigéen Maa jigéen yàq na.
ko Ñaan de fi mu toll nii de la ilaha. Non, xam nga ñoom ndeysaan, waaw, bon, garaaw. Dama la bëgg wax rek ne la Thierno na élevé niveau def. Thierno a un travail, dafa am liggéey bu mu war a def ci boppam ba pare. Waaw, te loolu noonu pour man moo gën a nekk challenge am.
Ba liggéey noonu.
Waaw, muy traverse mu travail image am ba sénégalais mun koo ñeme.
Kii valeur.
Non, je parle pas, waxuma la jikko, image am laa la wax.
Ah ok, ah image.
C'est-à-dire que voilà un homme qui rit jamais. C'est-à-dire quand il parle, Thierno, quand il parle, tu sens xol bi ni muy génnee quoi, en fait ni muy exprimer woo. Voilà, day mer quoi. C'est-à-dire que même un débat da nga koy seetaan moom yenn journalistes yi, même un débat tu da nga koy poser ay questions, day mer. Pour man loolu la war a njëkk a travailler, te pour man loolu noonu nekkul lu yomb. Gis nga Ousmane Sonko. Am na ñu bari ñu ko topp, xam nga lan moo leen neex ci moom? Flow bi muy dégage, du discours bi intéressé wu leen. Est-ce que xam nga jamono ji da ngay gis ay nit ñu lay bindal ne Ousmane Sonko bu mu fi def dara, bu mu fi def dara, na toog ba mandat bi jeex ñu joxal ko beneen.
Dégg ñu koy dama jàppoon ne.
Kooku du discours bi dara, c'est que flow bi nit ki di dégager. Xam nga loolu nag Yàlla moo koy may. Ñu ko bëgg amuñu ko. Macky Sall avait le même flow bi muy laaj mandat bi 2012 ak woy bi ko ñoom Souleymane Faye woyoon. Waaw, xam nga lan niñ ko woyee ak ndaw si Bousso way bu neex. Boobu Macky Sall flow bi muy dégager, lu mu def mu neex nit ñi.
Mais yow Thierno, loolu la war a njëkk a travailler. Te loolu noonu, pour nga am ko lu jafe la. Souvent nit ki ko am dara mun laa tere dem ci nguur gi.
Kon Thierno mi amu ko.
Non, Ablaye Wade bi muy ñëw en 2000, ñëw andi bretelles yi, style bi, nel bi, paa bi. Góor gi
Pourtant Thierno mi nag mën na xëy rek indiwaat beneen.
Waaw, moo tax ma ne la na ko travailler. Man kay bañu ma ko, ndax loolu Yàlla moo koy joxe. Mais loolu la war a gën a travailler que débat bii mu ñu bëgg a andi. Débat boo xam ne da nga koy wax ba pare, ay xale yu ndaw ñooy génn di la tontu, wala sama genre gi nga xam ne xamuñ dara ñooy génn di la tontu, te li ñu lay tontu nit mënu ko dindi. Dama ne la demal nga xool CEDEAO, présidence bi à tour de rôle la. Sénégal jël na ko fi quatre fois ci diggante xam trois fois. Te Sierra Leone mi ngi ko gëj a jël depuis 81, 82. Mais loolu, un homme politique war nga cee génn di ci débattre. Dañu wax ne dëgg donc.
Ba ci yëkkati.
Ci un président nouvellement élu bu am, pour man Diomaye Sénégal first la woote. Le Sénégal d'abord. Te jamono bii nii Sénégal moo soxla. Talaguñu pour di lijjanti ay conflits diggante Niger ak CEDEAO ak Mali ak CEDEAO ak AES ak CEDEAO. Dañu am suñu problème bu ñuy war a régler. Yow, bor boo xam ne mi ngi toll fii. Réew moo xam ne détournement yi fu ne, ñu ngi wër alal ji fu ne. Boo fi bëggee nekk président CEDEAO di absenté, di dem ak a dikk, buñ ko nommé woon CEDEAO, wallahi azim, ñoom ñooy njëkk a taxaw critiquer ko. Ne li mooy wane ne amul benn ambition pour Sénégal. Sénégal ak difficulté fi nekk, mu bokk fi naan day nekk président CEDEAO.
Naan day
Ñoom ñu loolu la ñuy wax. Wallahi azim, loolu la ñuy waxee ji. Xam nga, pour man yooyu du débat. Diomaye, il a été élu en tant que président de la République du Sénégal. Soxlawuñ ko CEDEAO.
Mais ñi doon wax que ne daal que ne xar kanam.
Le bilan Xaaral ma daaneel fii.
Voilà,
Au finish, à la fin de son mandat, kenn du ko laaj ba xam jiite nga CEDEAO, kenn du ko laaj ba xam jiite nga Union africaine. Loo xam lu ñu koy laaj ba xam def nga résultat fii Sénégal. Te pour man loolu mooy priorité. CEDEAO yooyu noonu, voilà, am na mag ñu fa nekk, nañ leen bàyyi ñu dox ko.
Mais
Mais nag mën nañ ko mandaté muy leen di doxal yenn mission yi en tant que.
Xar kanam gi nga xam ne CEDEAO am, maanaam am na ko, jàpp que ni dafa nekk ci au sol de la France et que lépp lu mu def France la maanaam la ci xool en premier ba pare. Ñu jàpp que ni le président Diomaye su ko jëloon, peut-être mbir mi dina les donnes.
Pourtant loolu laal ton naa la ci ba pare.
Voilà, ma ne ñii di wax que ni bu ko jëloon, mbir mi dina changer, coppite dina am.
Dara du changer. Pour man Diomaye ci boppam lay décrédibiliser. Dama ne la CEDEAO, organisation ay pays africains la. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax. Ñu am seen politique. Melul ni njiitu réew mi xam ne da nga koy fal mu ñëw ni sama mandat nii ak nii ak lii laa ciy def. Diomaye tey bu ñu ko faloon président CEDEAO, mënul soppi xar kanamu CEDEAO nu muy dox. Xam nga lan lay njëkk a réglé?
Li muy njëkk a réglé.
Mali ak Niger, waaye nu ñuy def ba des CEDEAO, loolu lay njëkk a réglé. Loolu CEDEAO, ça fait un an, 2 ans mu koy lijjanti, mënu ko réglé. Macky Sall jóge na fii dem Mali pour régler loolu, mënu ko régler. Moom Diomaye bi mu soog a ñëw, mandaté nañ ko mu dem, mënu ko régler parce que c'est un problème très sérieux. Muy benn boobu mooy obstacle bu njëkk bi. Beneen obstacle bi, CEDEAO naka lay amaatee crédibilité biir Afrique? Diomaye mën na gëm patriotisme. Déglu baax li ma lay wax, Diomaye mën na gëm patriotisme, gëm ne impérialisme dafay war a jóge, gëm ne Afrique dafa war a libre. Nga dem ci CEDEAO boo xam ne da ngay gis Ouattara buy laaj quatrième mandat, ban position la ci am? Te boobaa diplomatiquement du ko may mu yëkkati yenn kàddu yi parce que c'est le président en exercice. Ban posture la am? Day wax CEDEAO nañu dugg Côte d'Ivoire aye Ouattara mu nekk candidat. Pour man da koy gën a gàqal CEDEAO. Dama ne la ab néew bu ñu jullee ba pare la ba teg ko ni war koo suul, ñu naan buñ ko suul ak buñ ko suul, ñu naan buñ dugalee ñi ñu perfuser ko mu jug nangam, foofu la ñu toll. Waxoon naa la ndaw lu bëgg a dem du ànd ak mag mu toog.
Waaw, yaa ngi ko doon wax ci Anta Babacar.
CEDEAO Dañ ko war a réformer, dañ ko war a réformer. Te boo xoolee discours Diomaye, loolu la. CEDEAO pour tous. CEDEAO problème crédibilité la fi mu toll nii ci sous région bi. Mais loolu la ñu war a njëkkal. Loolu nag jox ko Diomaye taxul CEDEAO retrouver ko, ndax réforme yi dafa laaj mu CEDEAO nit mu ngi fiy nekk, nit di laaj troisième mandat du wax dara, nit coup d'état mu jug coow di créer embargo, créer nangam, alors que coup d'état constitutionnel moom la yenn président yi di def fii Afrique. Léegi CEDEAO boobu noonu tey ñu ne jox nañ ko Diomaye, pour man Diomaye lay infecté. C'est un virus boo xam ne boo ko dugalee, un virus boo xam ne boo ko dugalee Diomaye da koy infecté. Na ko bàyyi foofu ba ca kanam. Voilà, pour man Waaw, non, débat boobu dañ ko cee xaarul moom.
Kon Thierno daa xamul daal li muy wax. Thierno
Dañ ko cee xaarul moom. Bu nekkoon président de la République ne def benn année de mandat, ñu ne kaay jox CEDEAO, man leer na ma ne day bañ. Yow CEDEAO dara baaxu fa. Parlement bi, Guy Marius ba fa demee di wax, gis nga coow lu mu jur.
Waaw.
Yaa ngi bàyyi ma lay wax.
CEDEAO moom.
Boo jëlee kii bi, juridiction bi, tribunal bi, gis nga décision yi muy rendre ak ni muy amee souffrance ci pour am crédibilité. Léegi yow, CEDEAO bu mel noonu mu laaj ay réformes yu profonde.
Te si su ma fàttewul, am na benn décision bi mu rendre yàggul dara, te pourtant depuis voilà, depuis sous régime Macky Sall lañ ko
Ay dossiers yu impopulaire lay Non, c'est-à-dire que day ñëw Non, day ñëw ñu saisir ko, comme par exemple ci dossier Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Balaa mu cee statuer, fekk ne Ousmane Sonko nekk na président de la République.
nekk na Wala premier ministre.
Yow, na ngay comprendre décision yi tribunal CEDEAO jël ci dossier Ousmane Sonko? C'est-à-dire que xam nga yooyu laa lay wax quoi, c'est-à-dire que pour man Diomaye tâche am mooy joyanti Sénégal. Sénégal fi mu toll nii nag dafa dëng-dëng goo xam ne pour joyanti ko mënoo ko boole di joyanti bëgg a jubanti CEDEAO.
Jubanti.
Bu yàggee moom yaay, voilà, loolu mënul nekk.
Mënul Wax nga dëgg de, ak jafe-jafe yi nga xam ne moom moo fi daal di nekk te ñoom ñu bëgg ko relever, ak défi yi nga xam ne attentes yi nga xam ne bëri na.
Fii la. Voilà.
Nga bëgg cee boole dafa xaw compliqué.
Léegi nag bu demee tey ba Sénégal nekk ci orbite, Voilà, bu amee deuxième mandat, bu ko neexee ca fin mandat ba mu dem CEDEAO.
Waaw, nga dëgg de, parce que temps bi moom.